Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag sauce lañ leen indi, sauce d'accompagnement boo xamante ni bi dina mën a accompagner seen ay viande ci Tabaski bi. Sauce bu neex a neex a neex a neex a neex, waaye dañ koy defee ak suñu pâte d'arachide. Gis ngeen ko noonu. Sans plus tarder, li ñuy njëkk a def mooy dañuy daal di génne yi nga xamante ni bi moo nar a composé suñu ay sauce. Voilà, gis ngeen ko noonu. On aura besoin de poivron. Gis ngeen ko, dañuy jël ñetti poivron, poivron couleur yi, mais dañ koy haché grossièrement rek. Ñu koy gisee noonu, grossièrement teg nañ ko. Drapeau bi ñëw na. Ayca, ñu daal di ñëw indi suñu soble. Gis nga ko noonu. Ayca, mi ngi noonu. Buñ daggee soble yi, mënul ñàkk ñu daal di ciy sànni ñaari sofia, juste pour goût. Gis nga ko noonu. Suñ neexee tamit ñu daal di ciy sànni suñu ay kaani. Ñii naan ko kaani naar, ñii naan ko kaani cukkule. Gis nga ko, jël suñu ay ingrédients daal di ko ciy sotti. Voilà, gis nga ko noonu. Bu ñu sottee ingrédients yi ba pare, tout simplement lu ñuy ñëw def mooy laal ci suñu laaj. C'est important que mu am laaj parce que dañu bëgg mu am goût bu neex a neex a neex a neex a neex. Ñu daal di ñëw laal ci som diw. Soxlawuñu diwlin bi, suñuy ingrédients kese moom la ñu soxla. Nga daal di ñëw yóot xorom, daal di xorom lu yem, mënta ñàkk. Daal di yóot poobar, daal di ciy sànni tuuti. Gis nga ko noonu. Ayca, suñu mélange, gis nga ko nii, mi ngi nii. Dañ koy daal di teg rek. Al suñu gaz, bàyyi ko mu rissolé tuuti, ñu daal di ñëwaat ak yéen. Ayca, bu ko defee nag, gis ngeen ko noonu, ñu daal di leen koy rissolé ndànk. Waaw, ñu ko bàyyi mu xam, ñu koy rissolé. Bu ko defee, gis nga ko noonu, mais mi ngi xeeñ neex, macha Allah, xeeñ na neex loolu sax. Ayca, comme nu ngeen ko xamee, doo leen dégg ni ñoo leen indil sauce ba pare nag te duñ leen indil ndawal d'accompagnement bi. Tey nag daara décompliqué, ay brochette, ndax xam ngeen ni Tabaski bi tubaarikàlla. Gis ngeen ko, bu ñu daggatee suñu ndawal forme brochette ba pare, duñu sonn. Lu ñuy def mooy sànni tuuti xorom. Comme nu ma leen ko waxee rek, compliqué n'est pas cuisine. Na simple rek. Bu simple rek ngeen lekk lu neex a neex a neex. Bu leen neexee def ci laaj. Man gis nga ko nii, nii laa ciy def rek, sànni ci. Voilà, daal dinaa ci sànni léegi laurier, incha Allah. Daal di ci, gis nga ko nii, yokk ndox. Voilà, daal di teg mu muus. Rien n'est compliqué. Ay ca, gis ngeen ko, dañ koy daal di teg, bàyyi mu muus. Ay ca, gis ngeen ko, ñu daal di ciy sànni suñu ñetti laurier, dafay am goût, loolu par la force la. Daal di ñëw na jël fii ñaari doomu laaj ba ñett, gis ngeen ko nii, daal di ko ciy tëmbal, nga am goût. Gis nga ko nii, daal di tëj ndànk, bàyyi mu muus, ñu daal di ñëwaat ci yéen. Gis nga ko nii. Lu ñuy def tout simplement mooy daal di jël suñu ay légumes, daal di ko ciy def. Diwlin bi nag soxlawuñ ko ci. Diwlin bi am na goût, neex na. Soo leen ko dencee pour seen ay vinaigrette, wala ngeen denc ko boo leen di sauté ay pomme de terre, wala yéenay xool daal foo leen ko soxla rek ngeen def ko fa. Mais ëpp naa tuur, c'est concentré de goût. Ay ca, gis nga ko noonu. Voilà, gis nga ko nii. Buñ defee suñu ay légumes ba pare, sauce bu nar a neex laa leen di tegal nii. Jël benn citron, daal di koy dagg, dañ koy nooyal tuuti. Voilà, gis ngeen ko noonu. Buñ ko nooyalee tuuti, daal di koy dagg, daal di ko ciy pressé. Léegi dinaa leen ñëw wax lu tax ma def ci citron bi nii. Ci pressé doomu lëmm, on a besoin de fraîcheur. Ayca, gis nga ko noonu. Ayca, mi ngi noonu. Ginnaaw bu ñu defee suñu légumes, def suñu citron ba pare, ah, ñu ñëw ci suñu produit phare nag. Kii moom kenn dootu leen ko présenté. Gis ngeen ko noonu, kii mooy Sénar. Sénar ñëw ak ñun nag ci ay pâte d'arachide yoo xamante ni bii ndimbal njaboot lañ ko mën a tuddee. Waaw, yemoo ci de, da ngay ubbi, ubbee mu ubbeeku. Gis nga nii, su la neexee nga ut li ngay ut, soo paree da ngay tëjaat ndànk.
Daal di denc. Conservation bi dara du ci sikk. Waaye noonu mu amee suñu 250 grammes bi, noonu la amee bii, amee ko bii, amee 5 kilos bi nga xamante ni bi tubaarikàlla. Yéen ñi nga xamante ni bi da ngeen bëgg grand format bi, Sénar indil na leen tigadege bu mag a mag bi, indil leen 1 kilo bi, indil leen 500 grammes bi, daal di ñëw ak yéen ci 250 grammes bi. Waaw, gis nga ko noonu, booy maafe nga xamante ni dangaa yàkkamti daal ne damaa bëgg benn tigadege rek boo xamante ni bii damay ñëw togg rapidement rek génn ci. Ah, Sénar mooy ñëw daal di lay indil li nga xamante ni bii nag tubaarikàlla maa la ko wax. Gis nga ko nii, tigadege bi dafa set wecc wecc wecc, mais jël leen temps wu tigadege bi, c'est important. Noonu la setee, xajamul amee, c'est super super bien fait. Bu ko defee dañ ciy laal benn kuddu, gis nga ko nii, ñu daal di jël beneen kuddu. Voilà bii, voilà, gis ngeen ko noonu. Bu ñu ko defee ba pare, dañuy yokk tuuti ndox parce que sauce bi soxlawuñu mu dang. Bu ko defee gis ngeen ko, ñu ut tuuti ci suñu aneth, daal di wutaale tuuti ci suñu coriandre. Waaw, dañu soxla ay herbes fraîches pour mën a apporter fraîcheur ci suñu sauce. Sauce bu gourmand laa leen di tegal nii cépp, ñu daal di ko ciy def. Ayca, ñu daal di ci laal tuuti soja ba ñàkk, ñu daal di mixer. Mixer leen suñu sauce ba pare, ñu sotti leen ko. Jël leen boobu texture sauce à la pâte d'arachide. Jëlal yi ba pare, xool leen aneth bi ak kii bi nu muy feeñee arrière plan bi, super super bon. Mun ngeen ko agrémenter, dool ci tuuti miel pour indi tuuti douceur. Voilà, bu ko defee gis ngeen ko, ngeen am seen sauce à la pâte d'arachide bu neex a neex. Ginnaaw bu ñu leen muusalalee suñu ndawalu brochette, gis ah nee na lobe nii nag moo baax. Ndawal da nga koy togg tubaarikàlla ba mu ñor. Gis ngeen ko nii, donc xorom kese lañ ci defoon. Gis nga ko, sànni woon nañ ci doomu laaj yi nga xamante ni bii, gis nga ko nii, dem na ba seey. Voilà, bu ko defee lu ñuy def mooy tibb ci suñu sauce. Gis nga ko nii, daal di koy teg nii ndànk, daal di mélanger. Gis nga buñ ko defee nii ba pare, soog koo brochette. Jël leen texture ndawal bi. Xam naa ne nag yéen ñi nga xamante ni bi yéen ñëpp da ngeen a bëgg genre brochette awsa yi, goût bi mu leen di jox, essayez leen recette bi, essayez leen ko. Vous allez avoir l'impression que ça va être gras, alors non, pas du tout, parce que gis ngeen citron bi ma ci doon def naan leen, je vais vous dire à quoi ça sert. Citron bi loolu mooy njariñam tubaarikàlla, dafay tax de sorte que day couper gras bi. Voilà, donc gras bi ngeen foog ni moom la kii bi di am, pâte d'arachide bi du ko am du tout, du tout, du tout, du tout, du tout. Voilà, sauce bi nag neex na benn peeru neex boo xamante ni bi tubaarikàlla mënuma leen koo nettali. Ayca, ñu daal di defar suñuy brochette, daal di ñëwaat ak yéen. Ayca, mi ngi noonu, gis nga ko, dañuy jël tuuti ci suñu diwlin bi, daal di badigeonner ci suñu plaque, comme ça suñu ndawal comme que ñor na ba pare du accroché wu ci suñu plaque. Gis nga ko, ñu jël suñu plaque nag daal di teg suñuy brochette. Nga ni ma bu leen neexee tout simplement ngeen teg ko ci seen barbecue, amul problème. Bu leen neexee ngeen dugal ko seen four, mais lii moom boo leen ko tegee barbecue da ngeen di am dara, da ngeen di am dara. Jëlal loolu, déggal na muy crépiter. Ñu daal di koy bàyyi nag, gis nga ko noonu muy doore. Léeg-léeg du ñàkk suñu digganteeg yéen, ñu daal di capp tuuti ci suñu sauce bi nga xamante ni bi, oh, lam mu neex ëpp na. Gis nga ko nii, ñu daal di ko ci badigeonné. Voilà, jël suñu plancha taxaw. Imaginer leen rek, ndeysaan, gis ngeen ni mu gaawee doore. Ngeen jënd plancha bi rek, gis nga ko nii, def nii. Bu ko defee da ngeen koy teg ci digg table à manger. Doore lool, mais da lay wóor ni suñu ndawal ñor na. Donc dañuy tiital nii rek, mais lii tamit ku ko tegoon ci fourneau.
Am lu baree baree bari bari. Waaw. Ay ca mi ngi noonu, yegg nañ ci suñu cappaandaw recette. Lii lañ leen indiloon tey, suñu brochette. Waaw, ak sauce pâte d'arachide bu neex a neex a neex a neex a neex. Xaaral ma jubbantel leen suñu décoration bi, ngeen mën ko gis. Loolu mënul ñàkk suñu diggante. Gis ngeen ko noonu, brochette bi neex bay bëgg a dee, tendre, sauce bi wëpp telaw. Jël leen li ma def tout simplement nag mooy yokkaat ci tuuti citron, tuuti miel, mu gën a woyof. Comme ça bu la neexee, gis nga ko noonu, mën nga ko tout simplement def nii ci ndawal bi. Eh mes amours, lii nii c'est super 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 bon. Nee naa leen sauce bi ñàkk koo testé wóorul. Ayca, lii laa leen indiloon tey. J'espère que li ma leen indil neex na leen. Bu leen fàtte abonné, aimer, partager vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité, s'il vous plaît. Ginnaaw bi ñu remercier waa Sénar tey nga xamante ni bi ñoo leen doon may recette bi ñu leen indil. Ah, gis nga ko, mooy produit yu baax yi. Te defuñu tege dege kese aussi, ah, Amuse-Gueule ñoo ci mën. Ils font beaucoup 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 de trucs. Je vous invite à aller les découvrir. Franchement, marque boo xamante ni bii la, il fait beaucoup beaucoup de choses, mais tiga degem bii moom, ah, yii amul morom. Uti leen ko, xajamul, neex na, wexul amee. Je vous dis, man su ma leen waxee produit neex na rek, n'hésitez surtout pas, parce que neex na. Mënul ñàkk sama digganteeg yéen, ma remercier sama assistante yu ñaawul yi nga xamante ni bii bu may tourner dañ ciy sonn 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 bay bëgg a dee. Mënul weesu Ngaati Mbeng, may mun a Njaay, Khadija Bari. Et tey Aïda dafa ñëwoon ci jàppale gi, jàppale ñu, sama caméraman bu ñaawul bi. Ay ca mi ngi noonu, lii laa leen indiloon tey. J'espère que li ma leen indil neex na leen. Bu leen fàtte abonné, aimer, partager vidéo yi pour ñu mën di am plus de visibilité saa su ne. Bisous mes amours et à la prochaine. Soit la jabi.